Waaw gars yi, kon mi ngi noonu. Farba Ngom convoqué nañ ko suba fële ci Assemblée nationale. Ba gars yi faloog léegi mosuma dem Assemblée nationale, mais suba moom ku ma fa dëgg nee ma massa. Suba fas yéene naa faa dem incha Allah. Yéen ñi doon levée de fonds, ñu ngi leen di diglu.
Naby Vision.
Waaw, cour de compte ak cour de justice ak yooyu yëpp dafa maanaam daa yàgg. Ñun dañuy bëgg a sedd. Ñu ngi leen di diglu suba naka ngeen nar a ñëwee. Waaw, daa mel da ngeen ñuy bëgg a fàtte. Fi ne am fu waay làqatu amatu fi, kenn doxatul suñu diggante ak yéen. Waaw, ñu ngi leen di xaar suba nu ngeen ñëwee. Mbir ñu bàyyi wuñ leen ak force de l'ordre yi de, déedéet. Ñun da ngeen a jël suñuy bakkan, da ngeen a jël suñu alal, da ngeen ñoo tëj ci kaso bi, dañoo ay at ngeen ñu doon fitnaal. Waaw, yéen fontoo leen ñu rek nii rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla, ngeen fontoo ñu, ñu jóg duuma leen delluwaat ci yitte yi. Yàlla xam na ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci benn sujet bu important mu jëm ci wàllu certains discours ethnicistes yi nga xam ne yenn hommes politiques yi dañ koy jéem a tenir. Comme ni ngeen ko xamee, Sénégal dëkku jàmm la, dëkku cohésion sociale la, dëkku respect la bu mës a am ci diggante communauté yi depuis temps Senghor, nga xam ne il a su réussir donc li ñuy wax l'état nation, donc à travers beaucoup de leviers, y compris le dialogue interethnique. Donc tey nag li ñu seetlu mooy que ne dialogue interethnique boobu, intercommunautaire boobu, dafa nekk loo xam ne dafa am solo. C'est un socle donc pour le développement du Sénégal, pour la stabilité du Sénégal, pour le vivre ensemble au niveau du Sénégal. Donc su ñu demee tey ba yenn hommes politiques yi, à travers yenn événements yi di am, ñu bëgg a utiliser certains discours ethnicistes Donc pour jéem a manipuler en tout cas les Sénégalais.
Naby Vision.
Donc je pense que ñun war nañ revenir à la raison. Ñun Sénégalais yi ñu bañ loolu, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu vigilant, gën a nekk suñu ay garde contre ce genre de politiciens yi nga xamante ne ni tey ils ont intérêt à diviser le pays ci wàllu ay waaso, ci wàllu ay ethnie, ci wàllu ay yenn communautés yi. Mu nekk discours boo xamante ne ni ñun ñëpp war nañ bañ mu nekk un discours qui passe, ndaxte tey bu ñu bëggee développer suñu réew, yaakaar naa ne suñu premier intérêt mooy la cohésion nationale et le respect mutuel. Te nit du jël nguur di bëgg division di am. Ki am intérêt division entre ethnie am wala entre communauté am mooy ki nga xam ne peut-être moom moo bëgg nguur te amu ko. Mais nit musul am nguur ba pare di bëgg diviser. Donc nañ gën a moytuwaat, nañ gën a def attention. Donc ñii di wër di wax ne ay état bi dafa bëgg dafay xeex yenn ethnie yi, loolu yaakaar naa ça ne doit pas passer. Donc état bi ak justice bi dafa war a def liggéeyam bu baax, ndaxte lii c'est des discours très dangereux yoo xamante ne ni même suñu constitution daf ko dàq. Donc dañ ko war a bañ, ñu gën a vigilant. Donc xamal yenn homme politique yi nga xamante ne tey discours boobu lañ bëgg a jël dugal ko ci bopp nit ñi que ne ça ne passera pas. Donc le Sénégal est un pays, donc benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. On a besoin de cohésion sociale, de respect mutuel, de dialogue interreligieux, interculturel pour pouvoir développer notre pays. Merci beaucoup.
Naby Vision.
Maanaam Sénégal, ñu si bëri Sénégal xaalis la ñuy jaam. Maanaam bu ñu dee affaire yi Farba Ngom, bu dee bu doon film la fi mu toll nii, maanaam naa ne dañoo commencé, dañoo njëkk a rey chef de bande bi, dañoo njëkk a rey chef de bande bi. Chef de bande bi boo ko reyee rek fin film bu jeex. Farba Ngom nag fi mu toll nii boo ko jàppee, jàpp nga ñëpp yi nga xam ni ñoo nekkoon ci gouvernement bi passé, ñi nga xam ne ay sàcc lañ, ñi nga xam jàpp nañ caxatee alal réew mi. Farba Ngom moo nekkoon seen njiit, moo doon moo toogoon Macky Sall. Moom moo ne lu ko kii woon lépp mooy pour mu jéem a kii ki nga xam ne moo di Macky Sall, bu ko wooyee na ko wuyu, bu ko soxlaa dina ko gis. Comprendre nga? Moo tax ñëpp ragal ko, amul kenn ko xam ni ministre yeeg yëpp ragal Farba Ngom. Mais Farba Ngom dem na ba am problème fi mu toll nii, bëgg a jël affaire yi def ko affaire de xeet, def ko affaire de maam ethnie. Affaire yi bokk nekkul ak bokkul sax. Man mii kenn xamul ba xam man ban xeet laa bokk, keneen ak keneen si TikTok kenn xamul ba xam xeet lañ bokk. Sénégal la moo ñu ñor, Sénégal moo ñu ñor képp. Comprendre nga? Bu ñu ko defee affaire de xeet Sénégal, wallahi azim, loolu mënu fee am. Farba Ngom mënul yàq réew mi. Fuuta gee mu nekk nii carrément xaaj bi Ousmane Sonko lañ voteel. Fuuta gee mu nekk bu dee 100% lañ, Comprendre ngeen? Fuuta gee mu nekk, bu dee 100% lañ, 80% yëpp Farba Ngom lañ kii lañu, Ousmane Sonko lañu àndal. Lu tax Farba Ngom bëgg koo def affaire de xeet? Parce que pour yàq Sénégal, Sénégal mënuñ koo yàq, Sénégal mënuñ koo yàq, parce que Sénégal ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ. Ki nga xam ne am na, man am naa mbokk tukulóor, am naa mbokk soose, am naa mbokk joolaa, am naa mbokk lépp.
Naby Vision.
Wallahi wallahi razim, mënuñoo jaxase Sénégal loo xam ne affaire de politique la. Farba Ngom dem na ba jaaxle fi mu toll nii, bëgg ko def affaire de xeet. Comprendre nga? Lii nag du affaire de xeet. Ku jàpp ne affaire de xeet, yaa ngi nax sa bopp. Sénégal benn bopp la. Pël yi dofuñ de, pël yi nit lañ, jaay lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Kenn mënu fee influencer për pour mu mën a toog naa affaire de xeet la. Farba Ngom liggéentewu leen, dafa jaaxle, bëgg leen bëgg leen bëgg leen bëgg leen exploiter. Bu leen ko nangu.
Moi, j'entends certains Sénégalais dire que ils ont peur pour le pays, quoi. Mais moi, j'ai pas peur. Man dama rus ci sama réew, quoi. Ci ñenn ñi, quoi. Ñenn ñi. Léegi nii rek maa ngi gis benn femme buy def benn live di wax naan Farba Ngom du bouger iota, maanaam il va pas répondre à la justice. Maanaam dégg naa ko muy wax sax ne gars yi dañu yor paaka, yor seeni jaas yi, pël yi quoi, taxaw di xaar ku jël Farba Ngom. Man dama rus quoi, parce que bu ma leen déggee sax dañuy comparer mbiru Ousmane Sonko ak mbiru Farba Ngom.
Naby Vision.
Ousmane Sonko, dama leen di rappeler ne c'est quelqu'un boo xam ne il existe que pour le développement de son pays. Jëm kanamu réew mi moo tax muy exister, moom Ousmane Sonko. Parce que ki nga xam ne ci impôt et domaine la tàmbale ba muy accéder au pouvoir, ci impôt et domaine la commencé. Mu doonoon bi muy nekk impôt et domaine, mu doonoon koo xam ne kuñ daan bëgg a ger, maanaam koo xam ne dañ ko daan jéem a ger, maanaam ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom seen yitte, comme ñu ci bëri duñ fay impôt, comme borom làmmiñ yu rëy yi newoon ci réew mi rek di wax, d'ailleurs déggatuma leen sax, ñoom seen yitte du fay impôt. Ñooña wala ñu mel ni ñoom ñoo daan jéem a ger Ousmane Sonko pour jéem ko neexal xaalis pour mu baal leen impôt bi, wala mu yombalal leen impôt bi, wala mu wàññil leen impôt bi, wala ñu fay ko xaaj bi mu tëdd ci. Ñoom loolu moo doon seen yitte.
Naby Vision.
Mais Ousmane Sonko, njub gi nekk ci moom tax mu ne kenn duma ger. Man li tax may exister, man Ousmane Sonko, mooy boobu xamul sax ne il sera premier ministre, dina accéder sax au pouvoir, xamul woon, gëntuloon sax loolu, parce que newuloon sax ci politique. Mu ne man suma existence mooy fexe ba di def xaalis ci keesu état, mooy suma liggéey, di def xaalis ci keesu état pour ñu mun di defar tali yi, mën di defar lamp yi, mun di def lépp loo xam ne ni moo war ci réew mi. Man mooy looloo waral suma existence, mais du kenn ku ma ger. Képp ku yor xaalis pour jéem maa ger, bul sonal sa bopp. Kooku mooy Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Kooku mooy Ousmane Sonko, mooy ki nga xam ne yitteem du lenn lu dul jëmale Sénégal kanam. Ci la nekk, parce que nee na moom warul jëriñu Sénégalais yi toog. Kooku mooy Ousmane Sonko. Maintenant, kan mooy Farba Ngom? Farba Ngom nee nañ mooy géwélu Macky Sall. Moo d'ailleurs foog naa ne ci cumbukaayu Eumeu Sène la njëkkee pour avant muy doon géwélu Macky Sall. Eumeu Sène d'ailleurs gis naa ko mu taxaw seede ne Farba Ngom mii suma cumbukaay la nekkoon. Loolu moom foog naa Sénégalais yëpp dégg nañ ko. Alors Farba Ngom moo nekkoon ci cumbukaayu Eumeu Sène. Foog naa moo yoroon xonjom yi, moo daan sotti Eumeu Sène butéel yeeg yooyu, foog naa bu ma juumul. Alors on se réveille.
Naby Vision.
Farba Ngom mu ne il a beaucoup d'argent, am na terrain fii, am na terrain faa, am na maanaam Farba Ngom boo tàllalee ay terrain yam rek war na moom, war na mot Fatick ba mu daj ak ay këram ak yooyu quoi. Maanaam il a beaucoup d'argent, Farba Ngom. Alors Farba Ngom boobu la yoon ne kaay nga justifier sa alal, foo ko amee ak noo ko amee. Yenn sénégalais yi nga xam ne seen bopp feesul, ñoom seen dund du dara quoi. Ñoom daal day seen existence mooy zéro la quoi. Amaluñ seen bopp njëriñ, xam amaluñ seen réew njëriñ. Ñoom daal dañuy dund pour di sibooru par exemple, parce que man yenn yi siboorukat laa ko mun a jàppe quoi. Loo xam ne dañuy topp nit di ko jaamu wala nit daal leen sarax, parce que man gis naa ci vidéo boo xam ne Farba day tibb xaalisu Sénégal bi di ko sànni nii, ñëpp ñu dar ko di daw di topp di for.
Naby Vision.
Gis naa ko, peut-être ñi doon for ci xaalisam ñooy wëlbatiku di ko défendre tey. Mooy ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi dal ci kaw état, amu dund gi cher na, location bi cher na, xale yi jànguñ, nangam ak nangam. Mooy ñooñu quoi. Mooy ñi nga xam ne jamono instant yi ni ñuy waxee ni ñoom ñu sonn lañ, parce que dañu foog ne topp nit moo war a doon seen mbir wala seeni yëf quoi. Toppal nit ilaa yow mi diini, alors que bu fekkee ne da nga juddu ñu ne diw de wax dëgg Yàlla juddu na fa mu war a juddoo, ngénte nañ ko, tudd nañ ko, ainsi de suite, ñu ngi koy dundal, di ko yar, di ko dugal ko école, di ko tette ba mu màgg, ba xàmmee, ba ràññee.
Naby Vision.
War a dem góorgóorlu ji, mu bugg a doon def boppam siboorukat, al toppe ilaa yow mi diini, yolwaankat. Dama suñ borom jéggal, parce que nit bu ay cëram motee mu doon nit, dara manqué wu ko, Yàlla jox ko wër gu yaram mu wër këng, amul lan lu ko war lu dul dem yëngatu ci góorgóorlu. Mais ñi nga xam ne ñoo bëgg a dëkke nii ilaa yow mi diini rek, ñoom ñooy wër di wax. Qui est Farba Ngom? Farba Ngom daf ma gën a doon sénégalais. Man ma yor nationalité sénégalaise, dëkk ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Kenn ooyuma parce que defuma lim def, yoruma lim yor. Bu ma defoon lim def, yor li mu yor. Mais sénégalais yëpp luñ bokk moom, kenn nit waru ko gàddu yóbbu, wala kenn nit waru ko lem dugal ci poosam. Mbiru Sénégal, au moment où yéen a ngi jàmbat di coow parce que tout lu génn ngeen jiñ ko état, gouvernement bi liggéeyuñu, dundu gaa ngi cher, nangam nangam.
Naby Vision.
Lu génn wala lu xew ngeen jiñ ko état, alors que ay ponkalu maamu sénégalais, parce que man je ne leur considère même pas comme des sénégalais, parce que un sénégalais war na doon sénégalais bi nga xam ne moo royukaay lay doon, un sénégalais boo xam ne li mu yéene boppam lay yéene ñëpp. Mais ay ponkal yoo xam ne ñoo dàqa sàcc ci àdduna, buub alalu réew mi def ci seeni contact, seeni gafaka. Yow mi nga xam ne yoroo xeer ci sa poos, amoo lenn looy def lu dul taxaw di leen jàppal tànk te danga leen di défendre, alors que alal ji ñu yor buñ ko dugalee ci réew mi mun na am, du mun na am sax, day am, parce que buñ jëndee li ñu sàcc, buñ ko dugalee, buñ ko delloo ci réew mi, mun a wàññi dund gi, mun a wàññi lu bari ci réew mi. Sénégalais
Naby Vision.
mooy taxaw ne non, kii waruñ ko oo parce que yoruloon benn poste de responsabilité, yoruloon benn poste de responsabilité, nangul nañ leen ko. Quelqu'un qui n'a même pas un poste de responsabilité, alors warul am un yenn yi bokk. Xanaa yow yoroo dara, barki démb nga xëy un beau jour ne man maay waay lii bu ñu waxloo quoi. Yoruloon benn poste de responsabilité, mais il était le vice-président de la République du Sénégal ci suñ jàngat, parce que quelqu'un boo xam ne da ngay waaxu ubbi buntu présidence dugg, doo ne koŋ-koŋ, fëgg sax du ko ci fekk, day ñëw ubbi dugg.
Ngeen dégg ko ci témoignage yi wax naan da daan ñëw ubbi dugg, amul lu muy laajte wala lu muy ñaan, amul audience, amul tous. Même ñi daan liggéey ci gouvernement bi sax, boo buggee am audience ci moom ngay jaar.
Naby Vision.
Alors kooku luñ ko mun a tudde, luñ ko mun a dakkantalee lu dul le vice-président de la République du Sénégal? Kon kay wax dëgg Yàlla yoroon na responsabilité zahirement wala bâtiment bokk. Non, c'est plus que grave quoi. Sénégal moo neex, mais naa leen xamal leen de ngi muy taw mbaa muy naaj, muy guddi mbaa muy bëccëg, incha Allahu réew mi dina tegu ci yoon. Sàcc day jeex fii, sàcc day jeex fii incha Allahu. Képp ku sàcc alalu réew mi dinga ko génne par A ou par B.
Naby Vision.
Du ne ngeen da ngeen fas yéene xeex, ndax sax Yàlla ngeen ñam grenade lacrymogène ni mu safe kaane, ngeen ñam ci, ngeen ñam ay duma. Ndax yéen il faut que ñu boole di rocc ci xaalis bi ngeen yor ci yéen ba pare boole kook di duma ñi leen di jàppal tànk. C'est ça la réalité.